Live saagal, waxal lu la neex. Man moom laay topp ba yowmal xiyaam, mooy sama sëriñ, ci moom laa jébalu. Ba yeboo ngeen ne kalee koy yëgal, kalee ko def nii, tawxiid rek. Waaw, sëñ di nuyu naa la. Si loo ne?
Salla Ngaari.
Si loo ne, sama doomu ndey Daabo?
Waaw.
Daabo, Daabo.
Lu bees?
Daabo, Daabo, Daabo.
Yaa ngi ci jàmm?
Daabo.
Daabo.
Si loo ne? Dama naa la de.
Non, Kali doo nit.
Non, temps yi kenn du yow, yëngal ko kenn bi ba mu yëngu.
Ah, yow tamit fi ma laala baax. Aha, xam nga Yàlla dafa bari kéemtaan. Kali, man ba may bon sax dafa ànd ak coow. Kon bu ma jugee pour baaxit day ànd ak coow, tabaar fakàlla, macha Allah. Kon da ngay comprendre nit ñi. Te gis nga, ñoom xamuñ ni man dama dëgër bopp. Man bu ma jëlee décision pour def dara, bu ma jëlee décision pour def dara, duma ci dellu ginnaaw. Gis nga, ñoom bañ ma fekkee may bon, ñu may coow, Sénégal di toj, àddina bi di yëngu, Pape Mbaye nangam, Pape Mbaye nangam, taxul ma dellu ci ginnaaw. Bu ma jëlee décision ne damay baax, allah yow mi din, duma ci dellu ginnaaw. Te xoola, man ñi ñu naan amul tànku gannaaw, man awma tànku gannaaw, tànku kanam laa jëm. Incha Allahu rabbi, xanaa Yàlla jël sama bakken bi, xanaa Yàlla jël sama bakken bi. Problème bi nag du lenn. Nit ak loo mënti def ci lu bon, soo demee bay tuub wala nga dem bay tegu ci yoonu siraatal mustaxim, demal nga seet bu baax ci ñan ngay dugg ak ci ñan ngay àndal. Nit mën na nekk ci lu bon, génn ci lu bon loolu, dugg ci lu gën a bon. Exemple, tey mën nga ne yow góor jigéen nga, da nga ci bëgg a génn, nga génn ci dem jaxasoog ñoo xam ne ci bokkaale Yàlla lañ la jëmee, te bokkaale Yàlla moo gën a bon góor jigéen. Coow li, coow li tey, ñi may coow ñëpp di ma saaga, di ma taf, bu ñu sañoon ma ñëw ànd ak ñoom bokk ci seen groupe. Bu ñu sañoon tey bu ma fi toogoon Kaliphone ne leen: "Ah, man day léegi dama bëgg a topp Yàlla, dama bëgg a nangam Yàlla, waaye Samba Ndiaye, Modou Ndiaye laa jox sama bopp." Dañu naan Modou Ndiaye amul moroom, Modou Ndiaye a gën. Laay laay la laa, kenn du sa, kenn du Modou Ndiaye, kenn du Samba Diop, kenn du Lamine Paté. Xoolal lii, xoolal Modou Ndiaye ci kattanam, xoolal Samba Diop ci kattanam. Moo tax ba Pambaay tuub, moo tax ba Pambaay nangam. Man ma xam leen, yéen Sénégalais yi, nee naa leen maak Ousmane Sonko ñoo gën a xam Sénégalais yi, mentalité Sénégalais yi. Ni ko Ousmane Sonko xamee, man nu ko raw laa xamee mentalité Sénégalais yi. Su ma bëggoon rek ngeen topp ma rek, yéen ngeen bëgg ma, yéen saagakat yooyu, waxkatu ñaaw yooyu, damay ñëw ne leen: "Ah, man day dama bëgg a baax, dama bëgg a nangam, waaye maa ngi nag dama tëdd ba guddi, Lamine Diop moo ma feeñu, Serigne Samba Ndiaye moo ma feeñu." Ñu nga xoolal, dañuy prier di mbëkk miir yi, da leen di jaral sax ñu ne cagnotte pour Pambaay. Mën nañ ma dajaleel 1 milliard parce que dañ naan kéemtaan la goo xam ne sëriñ nangam ma nango wa. Mais dama ñëw ne leen Yàlla ak yonant bi kese, barke Alxuraanu Karim. Foofu nag la problème bi, Yàlla, yonant bi. Nee naa leen ibaadu bu mag baa ngi nii, saa ngooni biram jigéen. Waaw, waaw, ak lu sunna wal jamaa bu mag baa ngi nii, sunna ci kaw, bi daa ci suuf. Maa yor drapeau bi. Te est-ce que xam ngeen, ñaan leen Yàlla nag ba ibaadu yi bañ maa soppi. Ay bu ma ibaadu yi soppee, dinaa soppi ñu bari, wallahi al azim. Gis ngeen, démb maa ngi doon waaraate, di joxe ay ñaan, ngeen di jooy ba fajar. Dama ne yéen xamu leen sax li Yàllay waaj. Gis nga, bés bu ma ibaadu yi soppee, te gëm naa ni incha Allahu rabbi, ànd gii ma ànd ak ñoom, su ma ci teggiwul tarfatal ay ni, dinañ ma soppi soppi goo xam ne, ndax man maa ngi commencé di sentir ci sama bopp, di yëg ci sama bopp yoo xam ne nii tey, wallaahil azim, bés bu ma ko delluwul ginnaaw di, Yàlla dina ma defal loo xam ne. Te gis nga loolu, bés bu antoo, mbaal mi may sànni, ñu bari dinañ soppeeku, tegu ci yoonu siraatal mustaqim, bokk ci sunna ci kaw, bidaa ci suuf. Parce que démb Yéen ñii nekkoon ci sama live ba 7 heures du matin, 10 heures laa tëdd, ngeen ne duma nelaw, ngeen di jooy. Pape Mbaye, naka la ñuy ñaanee Yàlla? Ma leen di bàkkal suñu borom, di leen wax ni ñuy tuube, di leen wax ay asakaar, di leen wax ni ñuy jéggaloo Yàlla, di tudd ay aaya, ngeen di jooy. Ku def demande mujj gi dama ne jëlatuma kenn. Yéen Sénégalais yi may xas, yéenay def demande di jooy, di yuuxu, te man bugguma nit di dugg sama live di jooy. Te loolu yëpp nee naa leen Ibaadu Rahmaani laa ko jàngee. Ibaadu Rahmaani ci ñoom laa ko jàngee, te fayuma un franc. Man du ma jël sama xaalis di ko jox nit. Dem ci suñu borom, jaamu Yàlla, egg ci Yàlla, lu ci xaalis wuti. Man bu ma gisoon ibaadu yi ñu ne ma Pape Mbaye kaay jox ma un franc, du ma leen topp, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu koo jox un franc pour mu eggale nit ci Yàlla. Mais damay toog taal sama TikTok bii wala ma dugg YouTube bés tawxiit. Bu ma nee tawxiit, docteur Ahmed Lo mi ngeen di bañ a dégg, docteur Ahmed Lo mi ngeen di bañ a dégg, mu sell mi nga xam ne man su ma doon wax kilifa diine wala nitu Yàlla biir Sénégal, moom laa koy jox drapeau bi. Nga dégg ko mu naan ma subhaanahu wa taala, suñu borom bu tedd bi, nii la ñuy jaamoo Yàlla, nii la ñuy jaamoo Yàlla. Su ma ci paree ñëw ci magam ju sell ju rafet ji, borom bejjaaw bu rafet bi, Ibrahima Khalil Lo, ma di ko dégg muy wax tawxiit, di wax tawxiit. Ma pare nag dem ci daj dëpp gi, ki nga xam ne nag Sénégal gépp bu ñu àndoon ba ñu ne leen rey leen kenn, moom la ñuy rey. Waaye Yàlla mi ko yabal biir Sénégal pour mu sauver jaam ñi, pour mu sauver ñi nga xam ne dañoo réer, kooku nga xam ne moom la Sénégalais bañ, boo ko dégloo sa xol bi day tooy, muy Oustaz Omar Sall. Ma di ko déglu muy wax tawxiit bu set wecc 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 wecc, te du la ne sam papa Lamine Diallo, sama yaay Xujja Paate, Yàlla rek la lay waxal. Nit ñi di ci jàng, ngay xool jàkkam ja bu toogee di waaraate ci tawxiit, nit ñi ñuy toogee, nit ñi ñuy toogee, xale yu góor yi nga xam ne dañoo jës tawxiit ci moom, dañuy toog yiw, sol lu rafet, set wecc, toog ci jàkk ji, doo dégg bruit, kenn du tëb di ko mbëkk, kenn du tëb di dal ci kawam, kenn du tëb di naaw ci kawam, kenn du tëb di prier ci kawam, kenn du tëb di daaneel minbar bi, parce que Yàlla la leen di waxal, parce que kaddu Yàlla day dugg ci xol, kaddu Yàlla dalay dalal, bokkut ak kaddu seytaane. Ngay déglu Omar Sall muy rafetal sa jikko, di rafetal sa xol, di la delloo si ci Yàlla, di la waar. Boo paree dem ci ku ñu naan docteur Oustaz Omar Diallo. Démb tegal naa leen vidéo yooyu yëpp, jox leen tur yi, nga di ko déglu mu lay xamal kan mooy Yàlla. Oustaz Omar Diallo naan la yow jaam bi war ngaa xam ne Yàlla moo la bind, Yàlla moo la moom, Yàlla moo la sàkk, Yàlla mooy biram mbindeef yi, Yàlla moo bind jaam ñi, Yàlla moo lay dundal, Yàlla moo lay nangal, di la xamal loolu nga xam ne kenn du la ko xamal. Ki nga yëkkati say milliards di ko ko jox, yaakaar ko àddina ak àllaaxira, du la ko xamal, parce que bu la ko xamalee dootoo ko joxati un franc. Ku xam Yàlla doo topp nit, ku gëm Yàlla doo topp nit, ku yaakaar Yàlla doo yaakaar mindeef, ku kéemtaanu Yàlla, ku Yàlla yéem, mindeef dootu la yéem. Dama ne ku Yàlla yéem, màggaayu Yàlla ku mu yéem, jëfu mindeef dootu la yéem. Allahu akbar, jalla jalaalu wa zal kamaalu rabbi zul jalaali wali karam. Dama ne yéen dof yi, yéen bokkaalekatu Yàlla yi, kaay leen toog jël seize, ma sàcc ma buuñaa leen benn benn sew-sew bu ndaw. Gis nga ku Yàlla yéem, ku jëfi Yàlla yéem, ku mbindaa fuunu Yàlla yéem, ku kéemtaanu Yàlla yéem, buñ la ne woon nit naan na asamaan si, nit poñe na asamaan si sax, du la yéem, parce que da nga naan nit kooku poñe asamaan si, nit kooku naan asamaan si, kan moo ko bind? Ñu ne la jalla jalaalu wa azal kamaalu rabbi zul jalaali wal ikram. Moo tax ku nit gënal Yàlla torox nga. Ku dund ba amoo tawxiit torox nga. Xéewal ci àddina du dara, wërsëg ci àddina du dara, alal du xéewal, jamaa du xéewal, ay or du xéewal, ay milliards du xéewal, passeport américain yi du xéewal. Xam nga lan mooy xéewalu doomu aadama? Yàlla may la tawxiit. Allahu akbar. Gis nga bu la Yàlla mayee tawxiit, ñàkkoo dara ci àddina. Même boo nekkoon koo xam ne amoo loo lekk, amoo loo naan, même boo nekkee koo xam ne ci mbedd ngay fanaan, sëgëm yaa ngi am tawxiit, toroxoo ci àddina, te ëllëg yombal xiyaam doo torox. Yéen ñi Yàlla xañ tawxiit nag, moo tax ci naqar rek ngeen di dund.
Tey mën naa leen toog fii ñu toog ci live bi, buñ ci jëloon yéen kenn rek teg ko ci live bi may wax tawxiit, du ngeen ma tontu tawxiit, saaga nday ngeen di tontu, wala ngeen ne ma góor jigéen bi, wala ngeen xas ma, parce que jàngaluñ leen Yàlla, jàngaluñ leen tawxiit. Ku xam Yàlla doo ñaaw làmmiñ, doo wax lu bon. Yéen lu bon rek ngeen xam. Buñ leen nee Yàlla nee na, yonent bi nee na, ngeen ne yaa tëdde woon diw. Buñ leen ne woon Yàlla nee na, yonent bi nee na, ngeen ne yaa yow sa yaay caga la. Buñ leen nee Yàlla nee na, yonent bi nee na, ngeen ne yow góor jigéen nga. Buñ leen nee Yàlla nee na, yonent bi nee na, ana la ngeen jàng? Xamu leen Yàlla, xamu leen yonent bi. Man nag bu leen ma tojal, ibaadu yi dañ ma tuubal fi mu ne, benn paa jàll na. Ibaadu yaa ngi may tuubal de, def leen attention. Ay bu ma tuubee, bu ma tuubee dinaa toj àddina. Bu ma tuubee ba ñu naan ma oustaz Pape Mbaye, fi mu ne xoola sama or yi tey, sama yére.
Non, non, tuub moom tuub nga ba pare, buñ la seexalee.
Waa déglu rek kali.
May ma la seexalee ba naan oustaz Pape mooy waaraate tey guddi àjjuma.
Comme que ñoom nee nañ tuubaguma, tuubuma, dama bon. Ñaan leen Yàlla bés bu ma Yàlla setalee ba ma set wecc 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 ci lépp lu mu mënti doon, ba ma toog ci TikTok bii, taal sama live bii ràccu, ñu naan ma oustaz Pape Mbaye, ma sëkkal sama sikki mi ba ci suuf. Takkatuma or, takkatuma yére, takkatuma jamaa.
Ay.
Solotuma mbubu, dematuma ngénte, dematuma takk, toog jàkkaarloog nit ñi.
Ay, ndaw lu rëy.
Wallaahi azim.
Ay.
Est-ce que xam nga ni ibaadu yaa ngi ci yoon woowu te yal na ma Yàlla musal làmmiñ.
Ah, amin waay. bu boobaa Nga kii.
Kali, xam nga démb tuub bu njëkk bi mooy ibaadu yi ñaan nañ ma ba ma leen ne wallaaxil azim dootuma génnati di xuloog ma Sàmba wala ma xuloog ma Demba, dootuma saagaat. Te gis nga man lu ma annoncé ne dootuma ko defati, dootuma ko defati. Yéen nag dese leen xuloo bee xeex bi, seeni xol a jeex. Li leen dal dafa metti. Ay bokkaalekatu Yàlla ngeen. Ku mën a bokkaale Yàlla.
Non, say say waxtaan moom par guddi àjjuma moom, non, loolu foog nga commencé ko nag, def sa cëqal, teg nii sa loxo, subhanallah, ñëw si xare Badar.
ay saaga du la Kali.
Ay, ñëw si yonent yi.
Ba pare.
Pape, sëñ Pape,
bu boobaa damay commencé laaj addiya. Waaw waaw. Sëgëm ñiy réeralaate di yóbbuwaate safara, ñoom la ñuy jox addiya. Man mi nga xam ne li may wax mën na la yóbbu àjjana. Dama ne sëgëm ñiy réeralaate di yóbbuwaate safara di la jàngal bokkaale, ñooñu la ñuy jox addiya. Kazalika man mi nga xam ne li ma lay wax boo ko toppee àjjana nga jëm, parce que man Yàlla laa lay wax. Man dama lay wax kan mooy suñu borom. Man dama lay wax màggaayu suñu borom. Man dama lay wax fii Yàlla féete jaam ñi. Man damay toog démb, dama leen toog di wax, di leen nettali ëllëg yommal xiyaam bu ñu war a jàkkaarloog suñu borom subhaanahu wa taala. Démb dañ doon jooy, nga gis xale yu jigéen ñi dañuy bind naan: "Pape, baal ma, mënatuma, jooy naa ba mënatuma." Da ngay gis ku yéeg, góor sax day yéeg ne ma: "Pape, dama jooy ba mënatuma." Man leen jubluwuma ci pour jooy, dama doon wax ak yéen te du ay ibaadu. Ñoom seen biir ñoo may déglu ne cot. Live bi dem na ba presque 1 million tapotage. Bu may fay ñu ne duñ dem. Wax leen démb. Démb maa leen ne ku leen taxaw ne leen day gis Yàlla waxul dëgg. Démb maa taxaw ma ne leen ku leen taxaw ne leen Yàlla nii la mel waxul dëgg. Ñu ne ma: "Pape, li tax nga wax loolu?" Ma ne leen Yàlla bët du ko gis, Yàlla xel mënu koo xalaat. Koo taxaw nga jàkkaarloog moom nga ne ko diw Yàlla la, waxul dëgg. Yow mi koy wax waxoo dëgg, ki nga koy wax waxaloo ko dëgg, parce que Yàlla du dee. Yàlla mooy qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla amul ndey, Yàlla amul baay, Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Ma ne leen Yàlla bët du ko gis. Yonent Yàlla Muusa ba mu taxawee, kali démb bii laa leen may ñuy lox. Ma ne leen yonent Yàlla Muusa ba mu taxawee jàkkaarloog suñu borom, suñu borom di wax ak moom, neex-neex ga dugg ci xol bi, dugg ci yàpp yaram yi, dugg ci deret gi, dafa jàkkaarloog moom ne ko: "Yow suñu borom, dama laa bëgg a gis." Yàlla ne ko: "Bugg munoo maa gis." Gis nga ni ngeen yaakaare ni ëllëg yombal xiyaam noonu lay demee, du demee noonu de. Ngeen foog ne Yàlla day jël sées toog, malaaka mi jël sées toog ci wetam, Yonent yi jël sées toog ci wetam, xut bu samaani jël sées toog ci wetam, sëriñ yi jël sées toog ci wetam. Bu dee loolu ngeen xalaat, xalaat ku leen ko wax nax na leen. Yàlla fa mu nekk mbindeef mënu faa dem, malaaka mënu faa dem. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jalla jalaalu wa azal kamaalu rabbi zul jalaali wal ikraam. Waxuma la jëmmam ju sell ju tedd ji, waxuma la jëmmam ju màgg ji, waaye taar bi génn ci suñu borom, rafetaayu suñu borom, taaram rek, leeram, takkandeeru Yàlla rek, bu feeñu woon mbindeef fi Yàlla bind, asamaan yeeg suuf yeeg jant yeeg biddéew yeeg weer yi, lépp ay tasaaroo. Kon yéen bu ngeen jëlee Yàlla di ko dendandoo ku mënti doon, da ngeen xamul suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala rabbi zul jalaali wal ikram. Te loolu damay bàyyi Kaliphone continuer kaam bi, ma sango ba set, parce que damaa demoon jim ba entraînement. Su ma sangoo ba set ba reer, ñu tëjee loolu ci guddi gi, ambiance ko. Mais yéen li ma leen di wax mooy da ngeen ma gën a sas, da ngeen ma gën a yokk jom, da ngeen ma gën a pousser pour li ma ŋànk ma bañ koo bàyyi. Parce que lan mooy da ngeen ma gën a pousser pour ma li ma ŋànk bañ koo bàyyi? Parce que tey su ma jugoon ne tey damay dem ci axlu sunna, dem ci ñoom, topp Yàlla kese, changé, tegu ci yaanu yoonu siraatal mustaxim, te yéen awma ñoo xam ne ñu ngi toog di ma koñees, amul ñoo xam ne ñu ngi toog ne dañ ma koy xañ, amul ñoo xam ne ñu ngi toog di ma fàttali sama démb. Kon dama naan est-ce que man fi ma jëm baax na? Mais sëgëm maa ngi am ay opposition, sëgëm nit ñi ñu ngi may taf di ma saaga, sëgëm nit ñi ñu ngi may fàttali sama démb. Bu ma xoolee sama démb dama naan ah, ndakate man li ma nekkoon baaxul, waaye fii ma jëm moo baax. Xamul leen sax li ngeen di liggéeyal nit. Dama ne yii ngeen may taalal ak di ma ko tafal, di ma ko fàttali, day tax mu Yàlla yokk ma jom. Yéen ay dof ngeen. Yéen tey axlu sunna bu ñu demee ba siiw, yéen a leen siiwal. Ibaadu yi tey bës bii ñu am yéen a leen ko may, parce que yéen ay toog di leen taf naan kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw. Xoolal kii waajooju ñu naan Alpha Ba. Tey bu ko nit ñi xamee, yéen a tax ñu xam ko, parce que yéen ay toog di ko taf ci seen panel yi. Yéen bokkaalekat yi naan Alpha Ba dafa tëdd diw, Alpha Ba dafa nangam, nit ñi dem di xooli kan mooy Alpha Ba. Bu ñu demee fekk ko mu toog naan Yàlla nee na, yonent bi nee na. Xola te ku mu ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, da ngay toog intéressé wu abonné ci kontam, mu raxas la ba nga set wecc, nga nekk jullit pire. Loolu nag ngeen defal ibaadu yi, moom ngeen ma bëgg a defal. Moo tax damay sant suñu borom bu tedd bi. De plus ngeen may xas, de plus ngeen may wax lu bon, dama ciy kontaan, parce que lu bon loolu ngeen may wax, vidéo yooyu ngeen di génne, yu bon yooyu ngeen may fàttali, daf may fàttali man ndakate laa ilaha illallah, ndakate lii yëpp baaxul woon. Parce que su baaxoon tey nit ñi duñ ko génne, ndakate lu bon la woon. Xaaral ma raxasu ci ba mu set wecc, topp lu baax. Ay dof ngeen, amu leen xel. Bokkaalekatu Yàlla day dof, amu leen xel. Parce que ku mën a bokkaale Yàlla, ku mën a weddi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, dem fekk ji koo xam ne nii, wala nga fekk ji ñoo xam ne nii, tabaar fa kàlla, macha Allah, duñu Yàlla, duñu yonenti, nga jox leen seen bopp àddina ak àllaaxira. Kon yow ma fa dëgg Yàlla war ngaa mën a fen, war ngaa mën a wax lu bon, war ngaa mën a sos, war ngaa mën a wax lu ñaaw. Man nag duma yéen te du ngeen man. Kaliphone ñii bu leen topp, bu leen may bës. Góor jigéen googu ñuy xasse ñoom chaque jour ñu gis leen ñu leen di tëdde ci seen daara yi. Freedom a ngi nii, seen xalifa général bu bees boobu moom Freedom nga xam ne moom la ñu jox drapeau bi, ki tax ñu leen di saaga ndey, di leen wax lu bon. Freedom moo njëkk a taxaw tudd daara yi sëriñ yu mag ne dañ fay tëdde ay xale, ñoom ñu jooy ba wadd. Seen yaay jaa ngi noonu nga xam ne mooy yaayu daara ji, muy Absa Diop, chéri minu. Gis ngeen ko, Viviane la teg di fecc, di wing wingi, di dem gauche, di dem droite, alko weesuwul loolu. Yéen kenn nawloowu leen. Man tey bu doon ko am diine ci yéen moo génn di ma wax ay aaya, di ma radd, di ma wax lu ñaaw, di ma sosal. Bu doon ko am diine, ku gëm Yàlla moo génn ci yéen di ma wax lu bon, kon wax fa dëgg Yàlla daf may metti. Mais yéen ñiy wax ñépp, bugguma mel ni yéen, bugguma leen a jege ni ngeen mel, ñaanuma Yàlla mel ko, parce que du ngeen jàng, xamu leen Yàlla, xamu leen yonent bi, du ngeen julli, du ngeen woor, bu ngeen sawee du ngeen laabu, su ngeen puubee du ngeen laabu. Gëmu leen Yàlla, xamu leen suñu borom, benn aaya alxuraan sax xamu leen ko, xamu leen faratay julli, du ngeen sangu sa, du ngeen julli, seen xol yee wow. Saaga ndey rek ngeen xam, wax ju bon rek ngeen xam, sosal nit ñi rek ngeen xam. Da ngeen dem ba alku, da ngeen dem ba bon. Nit ki nag sooy def bàkkaar, te booy def bàkkaar di def lu ñaaw, doo rëccu ni man damay def bàkkaar, doo santé ni lii ngay def bàkkaar la, kooku da ngaa torox. Waaye nit ki sooy def bàkkaar te boo defee bàkkaar ba pare Nga sentir ni lii ma def bàkkaar la, kooku yaa ngi sant suñu borom. Yéen li leen dal dafa metti. Gis nga, bokkaalekat amoo chance. Moo tax nit war ngaa xam lan mooy bokkaale ak lan mooy tawxiit. Gis nga, booy bokkaale Yàlla amoo chance, parce que da ngay jàpp ni li ngay def lu bot lu baax la. Te ku jàpp ni li ngay def lu baax la, mën nga cee réer ba dee ci dugg safara. Ki nga xam ne nag dafa nekk ci lu bon, nekk ci góor jigéen, wala mu nekk ci caga, wala mu nekk ci naan sàngara, wala mu nekk ci lu mënti doon, xam ne lii muy def baaxul, kooku am na mille chance Yàlla jéggal ko, parce que xam na ni lu bon la nekk. Te ku nekk ci lu bon di ko fàttaliku, ku nekk ci lu bon di ko xalaat, ku nekk ci lu bon di ko jéggalu Yàlla, Yàlla mën na laa jéggal. Yéen nag yéen a amul sens, yéen ñi nga xam ne ci lu bon ngeen nekk, ay jaamukatu xërëm ngeen, ay jaamukatu bàmmeel ngeen. Li ngeen di bañ a dégg, capturer leen ngeen di ko teg ci seen live fi. Jaamukatu xërëm ngeen, jaamukatu bàmmeel ngeen, bokkaalekatu Yàlla ngeen, tekkiwu leen dara.
Jërëjëf. Man mooy li ma doon wax rek. Sa da ngay écho tuuti. Fu mu toll nii, sëñ Pape, wax ji jaratu ko. Ñii di la tontu ci TikTok bi, man bu ma sañoon doo def live sax bay tudd seen tur. Pour man nawloo woo leen. Tey kenn nga waroon tontu, nga dégg ñu ne kii sëtu sëriñ sàngam la wala kii doomu sëriñ sàngam la, wax na si yow, nga am pour tontu. Mais nit yoo xamante ni koo si ne woon fii ma invité la, nga taral ma ñett saar, barki yonent bi duñ ko tari. Billahi wallahi wa taala, billahi nag. Bu ñu weddee nañu taal seen TikTok nag ñu tari ñoom ñëpp benn par benn, duñ tari. Te ñii ngay wax nii waa sunna, koo si woo woon ne ko taril ma 50 saar, mu gëm mu taril la ko si 2 minutes, bokkul. Barki alxuraan, man tooguma fii di wax ay ibaadu laak wala tarixa, man nekkuma si yooyu. Man Yàlla sunu borom laa gëm. Ku ko gëm baax na, ku ko gëmul sa problème la. Lu Yàlla santaane laay def. Man du sëriñ moo may digal ne defal lii ma def, wala ibaadu moo may digal defal lii ma def. Sunu borom moo may digal may def. Moo ma sant julli, moo ma sant woor, moo ma sant bu ma amee génne asaka. Du nit. Li ma nekk, bu ma jàppee lu baax la si laa nekk. Bu nit jàppee ne lu bon la, na ma Yàlla rey, na ma lakk, yoonu nit nekku si. Na nit ñi encore xamaat lan mooy maandu. Wax naa ko fi keroog ci biir wax, nee naa leen ba ci maam borom Touba dafay ne lu waay def sa bopp, kenn tooñul kenn, lu waay def sa bopp. Loolu jeexal na wax ji. Jàngal nañu yéen ñëpp ngeen xam ko, maam borom Touba ñu ko gënoon a sonal muy tubaab yeeg muy ñëpp defoon nañ ko coono bu ne, waaye ba mu taxawee dafa ne jéggal na leen. Yow santoo Mbàkke, amoo kër Touba, amoo mbokk Mbàkke Mbàkke. Nit mooy taal TikTok am rek 100 personnes wër ko, waaw maay xeexal diine gi, te boo xëyee yaa ngi sol loo xamante ni kuy xeexal diine gi amul jot toog si TikTok bi. Diine gi ku koy xeexal wala di défendre sëriñ amul jot TikTok bay taal panel di saaga ay ndey, saaga ay ndey ngay défendre sëriñ. Loolu defet la, gàcce la. Nit bu toogee ne day défendre sëriñ wala day défendre tarixa, mu gis am na nit koo xamante ni diingat na tarixa, da ngay ñëw nga wax loo xamante ni nit kooku diingat tarixa, bu déggee sa wax ji dootul diingati tarixa ba yowmal xiyam. Mais yow nga jàpp ne nit ki dafa diingat sa sëriñ, dafa diingat sa tarixa, sa nangamtaan ndey, sa nangamtaan ndey, sa nangamtaan ndey, kooku munoo ko changer. Day continuer di diingat tarixa parce que day ne tarixa bi lii la la jàngal. Nit ki boo jàppee ne dafa nekk su lu bon, yow nga nekk su lu baax, bu juumee mu def naka sudul noonu, waar ko. Bu toogee mu déglu, dina ne eh man de damaa def erreur, ndeke ñii kat waruma leen wax naka sudul noonu. Mais nga jàpp ne kii de dafa ne gëmul tarixa wala àndut ak sa sëriñ, sa nangam taan ndey, sa nangam taan ndey. Ana nit ku gëm sëriñ wala dina dafa bëgg tarixa nangam taan ndey? Nit ki balaa ngay défendre tarixa day fekk nga yaru. Nit ki balaa ngay défendre tarixa day fekk nga xam sa diine, parce que borom tarixa bi dafa ne foolul fooluwul, te TikTok bi foofi ne. Borom tarixa bi amutoon TikTok, musul xalaat TikTok, bind na fi ba ku ñëw jàng li nga siy fekkaat day mel ni waxam bi mooy tey foowuma fooluwuma. Te ñu bëri tey gis ngeen si caaxaan lu nekk. Naka la nit di leetoo mèche, Bala teg greffage am naan damay défendre tarixa. Tu es mal placé pour défendre tarixa wala l'islam. Naka la nit koo xamante ni boo ubbee téléphone am ay porno kese nga fay fekk, nga naan da ngay défendre tarixa? Tu es mal placé pour défendre tarixa wala l'islam. Buzz la ñu bëgg, ñenn di si wax ba xotteeku. Moo tax depuis keroog ba nga doore wax bi, dam la ne bu si tontu kenn. Man de ba yeboo nanu saaga ba yowmal xiyam, du ñu gis ma tontu fi kenn, parce que man aw ma jot di may nit buzz. Man je passe temps. Man bu doon saaga daf may rey, dee naa bu yàgg. Bu doon wax si Kaliphone day tax mu dee, dee naa bu yàgg. Mais man wax ji promotion la. Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Xoola heure bi ñu naan Kaliphone, Kaliphone, man maa ngi nelaw. Bu ma yeewoo sangu nekk lu may nekk, bu ma ñëwee toog fii ñu ne waaw, xanaa du Kaliphone bi lañ doon saaga. Lan nga gis lu changé si man? Dara. Kon sa saaga yi wàññiwul. Salaamaaleykum. Te bu Kaliphone bëggee wax day wax. Donc nekk leen nit. Nit bu ngeen jàppee ni wax na seen tarixa, toog leen nga ne ko sunu tarixa, sunu sëriñ moo def lii, moo def lii, moo def lii, ngeen waaraate. Waaye di jël di taf ay photo nit, di saaga, di xas, loolu la sa sëriñ jàngal? Saagal nit ki. Boo saaga nit ki mu saaga sa sëriñ, si yow lay métti, parce que teg nga sa sëriñ foo tegut Yàlla. Waaw, moo tax dugg leen ci TikTok bi ngeen xool, am na compte yoo xamante ni ay sëriñ lañ fa jël di leen di boole kay jigéen. Si kan lay métti? Ngeen toog foofu di saaga: kan moo def ni sunu sëriñ, kan moo def ni sunu sëriñ? Parce que yeneen saaga ñooñu, ñooñu ne xaar la ñu ñëw. Informatique dafa avancé. Defal ko montage ba mu rafet, boole ko benn xale bu jigéen buy nàmp, sa sëriñ sëgg di nàmp, nga jooy. Mu ngi ci TikTok bi, ma wan leen ko. Ëpp naa wone, gis ngeen ko. Artificiel xaw ma lan, bouton rek ngay bës. Dem leen si TikTok bi, di ngeen gis koo xam ne sëriñam nii la toogee, uuf benn xale bu jigéen nii, jàpp si sein di nàmp. Léegi looy def? Da ngay rey sa bopp. Te pourtant yaa ngi jàpp sa sëriñ boobu comme Yàlla. Kon affaire yi du toog si TikTok bi di saagante wala di xuloo. Affaire yi mooy ku tooñ sa sëriñ, ñëwal wax li la sa sëriñ jàngal. Mooy jubal, mooy maandul, mooy xamal Yàlla, mooy xamal yonent bi. Waaye sama sëriñ, ku wax si moom ma nangam tàndeem, sama sëriñ moom, ku wax si moom ma nangam tàndeem. Nit jël fële sa sëriñ, jël xale bu jigéen toog loo ko si pooj bi, sa sëriñ sëgg si wee nit, nga koy teg bët te mënoo si dara, ngay jooy. Waaw, sëñ Pape, da ngaa tëb. Waaw, man ñëpp xam nañ ne ay débat sëriñ wala leneen, man loolu du sama Nit du taxaw.
Kaliphone.
Xaar ma daanal sëñ Pape tuuti rek, seconde s'il te plaît, après ma bàyyi la wax ci. Man nit du génne si réseaux sociaux fu Kaliphone ñàkkee teggin kilifa diine, parce que xam naa ñoom ñooy ñan. Bés bu ne mokk ne sunu kilifa diine yi ñoo tax sunu Sénégal gii mel ni mu mel. Bés bu ne mokk, ñi ma yàgg seetaan xam nañ loolu. Man du ma wàcc orma, du ma ñàkk teggin kilifa diine. Musuma fi taf kilifa diine wax si moom lu ñaaw, te duma ko mës a def, parce que xam naa leen, jullit laa, Xaalpulaar laa it, duma leen mës a dingat. Xam naa liggéeyal nañ borom bi, xam naa ne borom bi def na leen lu mu leen def. Du man maa ñëw mën leen tilimal wala wax si ñoom lu ñaaw, jamais. Bu ma doon mandi naan sàngara sax du ma ko def. Mais souvent yéenay pousser yenn nit ñi sax ñuy def ay débat. Man je ne suis pas dans ça. At ak lu teg maa ngi gis si réseaux sociaux yi ñii tuddee seen bopp ibaadu ak ñii tuddee seen bopp tarixa yi, saagante ay ndey, saagante sa sëriñ nangamtaan, ibaadu yaa def lii, ibaadu yaa def lii, commentaire saaga ay ndey. Loolu dafa di lu baax, te ñun ñëpp ñu ne ay jullit lañ. Ñële nga xamante ni du ñu ay jullit, buñ ñu séenee mbaa du ñu reetaan, dinañ ne xool leen ñu ngi saagante ay ndey. Ñoom ñëpp nee nañu kenn lañ gëm, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ñu ngi saaga nii ndey, ñii ñu ngi saaga nii ndey. Seytaane day toog fee di ree. Loolu mooy Sénégal. Te yéen ñi ko def, yéenay woote ay jullit ngeen. Yow bu dee sëriñ nga gëm, nga gis ku tuddee boppam ibaadu, xas na sa sëriñ, romb ko fa nga dem, nga nekk si li nga nekk. Bu dee ibaadu nga, nga gis koo xam ne sëriñ la topp, ñëw ne yow ibaadu sa nangamtaan, romb ko nga nekk si lu nga nekk. Loolooy dëgg, man loolu laa gëm. Débat yooyu da nga leen mës a gis ma def ko fii. Même keroog kii nekk ibaadu ba mu ñëwee fii di wax yenn tarixa yi, yéen seen bopp gis ngeen dama ko remettre à sa place, parce que bëgguma tamit kuy manquer respect sunu kilifa diine yi. Man nekk ma si yooyu, ñëpp xam nañ loolu. Mais changer leen seen discours yi, jàng ji leen, nekk leen ay nit. Sëriñ yi sunu borom moo leen yëkkati teg leen ci kaw, kenn mënu leen tuuteel. Xanaa nag wax ji nag kenn mënul nag tere nit ki ne doo wax. Jamono wax lañ toll. Nit taal TikTok am ne day wax si sëriñ, nga ne doo ko fi waxee, da ngay toog di déglu rek di dee, mais day wax, doo ko dóor, doo ko saag, da ngay mer rek.
Taal sa live it di saaga, loolu faju ko. Loolu laa si bëggoon a dolli. Débat bi du waxub sëriñ, du dara. C'est-à-dire ñii di ma toog fan yi naan sëñ Pape, sëñ Pape it keroog ba mu si defee débat lañ ci def ñu jàll. Nit ku ne xam na ni amul sëriñ bu mën a dugal nit ajjana. Loolu Alxuraan a ko wax. Ajjana ku fay dugg, Yàlla sunu borom la fay dugal. Du yonent bi, du xut bu zamaan, du saaba, du kenn. Yàlla sunu borom mooy dugal doomu adama ajjana. Foofu muy leer. Ajjana sëriñ moomu ko, Mumudu moomu ko, Paate moomu ko, Yàllaa ko moom. Mais boo waxee loolu am ñu weddi naan sama sëriñ moom ajjana. Waxi dof, waxi dof. Loolu nag foog nit ñi di ko xam. Sëriñ mënul moom ajjana, mënul moom safara. Këram la moom, këram ak njabootam ak keneen ku bëgg sëriñ bi moom la. Waaw, fii jaam ñi kenn leen moom, mu Yàlla sunu borom kot. Amul keneen ku moomaat beneen jaam. Yow nag boo bëggee nekk jaam ne sëriñ bi moom, am nga si droit, yaa moom sa bopp. Nekkal sa mbaamu bopp, demal jébbalal sa bopp sëriñ àdduna ak alaxira, sa problème la. Mais bul ne ñëpp namit nañ ñëw jébbalu. Déedéet, déedéet. Kon nag débat bi du débat toog fii di dingat ay sëriñ. Sëñ Pape sax bu si waxee lu muy wax, on passe, ñu jàll si beneen sujet, nekk si leneen, ngeen nekk ay nit. Sëñ Pape it dama koy ñaan, yow nekkal si li nga nekk. Boo baaxee sunu borom xam na, boo bonee sunu borom xam na. Amul sénégalais bu war a mën a tax ngay justifié wu mu ne maa baax wala maa bon. Fii ku baax xam nga. Nit mën na toog di afficher koboy si suuf mu ngi nekk indo. Waaw, sunu borom moo xam lu nekk ci biir xol yi, te Yàlla dañuy naan xol lay fay. Nit bu deewee souvent, est-ce que dañ koy yëkkati yóbbul sunu borom? Dañu naan ruu bi la ñuy jël, parce que lu baax li leen soxla te fa lay nekk sa biir xol. Est-ce que ku bon nga, est-ce que ku baax nga? C'est tout. Loxo yeeg, dàll yeeg, tànk yeeg amul importance. Donc nekk leen ay nit, ngeen respecté doomu aadama yi. Bu ngeen gisee nit boo xamante ni naka sudul noonu la, ñaanal leen ko sunu borom, Yàlla na ko Yàlla ëlbati ba mu génn si naka sudul noonu la. Nga ñaanal sa bopp it, Yàlla bul ma sa nekk nii. Mooy nga nekk sàcc, nga nekk agresseur, nga nekk raykatu nit, nga nekk jamkatu nit. Mais am na nit yi doon toog naan kii góor jigéen, góor jigéen. Toog nañu tuuti, seen papa rey na nit, ñu ngi ci kaso bi. Lu gën a garaaw rey nit, kenn xamul fooy mujj. Fan yële passé dégg nañu imam bu rey naay moom, te pourtant imam boobu peut-être yàgg na toog di waaraate góor jigéen safara nga jëm, góor jigéen safara nga jëm. Moom léegi rey na naayam bi, moom fu mu jëm? Moo tax nit doo toog safara nga jëm, safara nga jëm, safara nga jëm. Moytul, parce que deewagoo. Kuy jéggil dex doo reeku lab. Kuy dugg àjjana, kuy dugg safara, sunu borom a ko xam, du mbindeef. Na ku ne ñaanal keneen ki. Bu dee nit ki dafa nekk su lu bon, Yàlla na ko borom bi soppi, nga pare fa. Waaye kii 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 kii, xamoo sa yaay fu muy mujj, xamoo sa papa fu muy mujj, xamoo yow fooy mujj, xamoo doom yi ngay am yi ëllëg fu ñuy mujj. Nekk leen nit. Waaw, sëñ Pape.